Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziar, soxna si.
Yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah, na ngeen.
Tur beeg sant bi.
Yacine Ndiaye. Waaw, ñu gën ma xamee si Mame Libaas.
Yacine, naka nga gisee li nga xamante ni moom moo dal Ousmane Sonko? Parce que instant bi mi ngi ci ñaari plainte, mi ngi ci Mame Mbaye Niang, mi ngi ci Adji Sarr. D'abord, ñoo gisee ñaar yooyu ba pare?
Waa, en fait man ni ma gisee affaire bi daal, ba tey suba sax dama yeewaat déggaat sax muy troisième plainte, parce que sax yow da nga ne 2 mai, amaan na beneen troisième plainte, ñu ne xaw ma benn policier tamit bu waxaat ne dafa plainte affaire bi. Donc c'est-à-dire que gis nga Sénégal dafa am lu bëri loo xamante ne daf ko yàq. Ousmane Sonko, dëgg la, problème yi ñi yëpp ñuy wax ñi Sénégal, mais président Macky Sall bu fekkee ne moom wóolu na boppam, c'est pas l'appel ñuy jëf ay procès fii, dëkk bi di yëkkatu, ay problème di am. Mais nit ñi léegi dañuy conscience, ñëpp dañuy am seen xel, surtout léegi la jeunesse dañu ànd ak seen xel, xam fi ñuy teg suñuy tànk. Te réew dafa am noo xam ne dafa am nu muy doxee. Réew boo ko bëggee, mais Macky Sall bu ñemee, c'est pas l'appel ñuy dem ay procès affaire yooyu noonu, na jël Ousmane Sonko na ko ñëwal. Jeunes yi dañu dëggal seen bopp ne kon moom day xëccoo troisième mandat, na Macky Sall ñëw sur le terrain xëccëm Ousmane Sonko ñëw sur affaire Adji Sarr, affaire Mame Mbaye Niang ay affaire plainte policier bam ñu tegee na la si côté, ñu gasa gasa, ñu teg réew mi, teg carte yi, ku ñeme ñu dem. Macky Sall ñëw élection, Sonko ñëw pour élection.
Mais est-ce que trois plaintes yoonu Macky Sall mi ngi ci?
Non, xam nga nit ñi dofuñu. État am na lu mu nar si Ousmane Sonko te nit ñi dofuñu. Mais man li may conseil Ousmane Sonko jamono bii nii, bu fekkee am na ñoo xam ne nekk nañ si wetam, ñoo xam ne ay conseil lañ, parce que man politique naa, ñii nekk si conseil bu doon mooy instant yi Ousmane Sonko dafa war a ànd ak dal, wàññi tuuti média yi, wàññi, xool bu baax ñi muy nekkal, xool appel yi muy wax, appel WhatsApp yeeg yooyu yëpp. Xam na ne élection li ko dese bëreetul, mu ànd ak dal.
Am xalaat nga ne trois plaintes yi dina ci génn?
Non, trois plaintes yi, nit ñi dofuñu. Ousmane Sonko fi mu jëm xam nañ ko. Ni ma gisee nii, man sama xalaat laa xalaat la, xaw ma na ak keneen, mais waa ji bu demee bii moom réew mi dina, parce que tey suba maa ngi seet, maa ngi xool si internet bi, gis benn politicien, mais dama ko xamul, di expliquer naan bii yoon moom Ousmane Sonko bu ñu ko convoqué rek naa andi 5000 jeunes, xaw ma 5000 jeunes, xaw ma ñaata jeunes, ñu dem toog cité kër góor gi xaar Ousmane Sonko. Ça veut dire que ñoom ñoo bëgg andi histoire, ñoom ñoo bëgg andi histoire. Mais Ousmane Sonko bu ñu ko plainte, yoonu Benno wala yoonu waa kër Macky Sall seen yoon newu si, parce que ñoom bu ñu si duggee rek kon day andi guerre politique. Ñooñu seen yoon newu si, parce que ñooñu bu ñu mobiliser doomu jàmbur dem toog cité dem toog cité kër góor gi, doomu jàmbur bu ne bu ñu ko gaañee, ñooñu ñoo jël responsabilité. Parce que gisoo waa Pastef, ñoom problème Ousmane Sonko, Ousmane Sonko buy dem dañ la carrément toog.
Mais policier bi li tax mu porte plainte, waa Pastef ñoo koy woo téléphone di ko menacer.
Non, xam nga loolu yëpp jeu de tactique bu politique la, politique la rek. Ay dañ ko woo menacé. Ñoom lu leen gën a arrangé mooy bu amoon sax cinquième plainte, sixième plainte, septième plainte, lóbe ji affaire yi, coow li bëri, kii Ousmane Sonko li bu ko defee léegi nit ñi nga xam ne àndul seen xel dañ naan mais Ousmane Sonko mii dafa sikk, Ousmane Sonko fii réew mi affaire xam nañu def benn système boo xam ne dañ koy bloqué. Suñ ko bloqué ne ah non, léegi dóor mandat dépôt, téye ko ci kaso bi, parce que loolu rek mooy seen idée, téye ko ci kaso bi. Après léegi su ko defee waa ji mun a demal élection boppam, jàpp yenn cuuna yi dóor leen mu daanu.
Lan mooy sa mot de la fin?
Non, man li ma sama mot de la fin mooy Sénégal réewu jàmm la, réewu dal la, te ñun dañu nekk réew moo xamante ne dañ ñu gën a new si àdduna bi, mais léegi dafa wàcc, parce que Sénégal léegi lu ne nga fiy gis, da ngay toog di xool façon xeet bu ne nga fiy gis, lu ne ngay gis si Sénégal. Moo tax man may ñaan jàmm te di wax ne Sénégal war nañu xoolaat suñuy doxalin, xoolaat suñuy doxalin vraiment. Mais maa ngi.
Plainte yi de mooy li ma ciy wax mooy maanaam Ousmane Sonko moom na jëfe ndigal rek, ndax parce que ndigal li mooy tey def nañ la plainte, nga dem wuyu ji yoon. Waaw, wax xale yëpp ñu toog seen kër daal. Léegi gars yi bu ñu jógee tey nga dem wuyu ji yoon. Léegi nag loolu lu yoon appliqué rek, ñu xam ne loolu la yoon appliqué quoi, waaw.
Mais xalaatoo ni trois plaintes mi tey mën na indi beneen cause ci fii ci Sénégal ci jeunesse bi?
Non, loolu du ci indi dara, du ci indi dara, ndax parce que jeunesse bi gëm nañ seen bopp, ndax parce que gëm seen bopp mënul weesu ñu ne tey ñun suñ carte lañ yor, ñun ñooy xool ku ñu neex ñu votel ko. Waaw, ñi ànd ak Macky Sall nañ dem ànd ak Macky Sall, ñi ànd ak Ousmane Sonko ànd ak Ousmane Sonko, mais lépp nañ ko def ci yar ak teggin.
Waaw, kenn ku nekk toog sa kër, bañ a génn, bañ a dem fenn, bañ a reyanteel kenn. Waaw, li am doole ba am doole mooy carte bi. Nañ génne suñu carte, ñu dem voté ji. Su ma àndee ak Ousmane Sonko, ma sànnil ko. Su ma àndee ak Macky Sall, ma dem sànnil ko. Loolu moo jëmale am réew kanam. Mais réew duñ ko yee ci ay fitna. Bu nit ñi toogee, dañoo war a xam ne nit ñi toog nañ. Waaw, bu nit ñi taxawee, ñoo xam ne nit ñi taxaw nañ. Mais instant bi nii, nit ñi toog nañ, calmé wu nañ. Waaw, monsieur le président tamit, ñun tamit ñu ngi lay ñaan affaire yi. Su nekkee ni Sonko jàll na, jàll na ci lii nii mu jëm, ah, bu fekkee convoqué nañ ko, bu fekkente ni da nga ci président da ciy teg loxo, mu teg ci loxo, ndax parce que tey keneen ku ko fi def tamit, nit ñi def Ousmane Sonko lañ lay def rek.
Mais trois plaintes yi tey mën na tax ba du mën a poser candidature am?
Non, trois plaintes yi moom, bu fekkee li ñu wax ci Conseil constitutionnel moom lay appliqué. Waaw, bu ci génnul, loolu moom mënul bokk. Waaw, mënul bokk. Waaye ñoom tamit, bu bokkul, am nañ droit ñoom tamit seet seen leader, xool ku leen neex, ñu jiital ko, mu ànd, ñu ànd ak moom dem. Waaw.
Tey lan ngay wax Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne yéen a topp Ousmane Sonko?
Ousmane Sonko moom, li ma koy wax mooy nañu dimbali rek, dimbali xale yi, wax leen ñu toog, ndax réew am na foo xamante ni bu fa xasee ba àgg, yow yaay ànd ak sa conscience tranquille, ànd ak sa maturité. Maturité bi mooy lan? Mooy nga wax xale yi ñu toog, ndax parce que li fi amoon bañ fi amaat. Te Macky Sall tamit, ñi ngi koy ñaan moom it, président de la République, ñëpp xam nañu carrément defar na réew mi. Man li ma mënul d'accord mooy tey Macky Sall def fi dara, Macky Sall def fi dara. Macky Sall mën na fi am 11 at, ñu ne Macky Sall def fi dara, nañ ko nangul li mu fi def quoi. Mais nag, à part troisième mandat nag moom, nit ñi ñooy décider, ñun ñooy xool bu ñu arrangé ñu bàyyi ko mu dem, bu ñu arrangé wul ñun téye. Waaw, mais politique moom.
Ousmane Sonko moom mënuma cee sori moom. Pas que ànduma ak moom sax, mais xëy na ay doxalinam neexuma rek.
Ci ban côté la doxalinam neexul? Parce que gis nañ que ne jeunesse bi yëpp moom lañ àndal ah.
Non, pas jeunesse bi yëpp, parce que ci jeunesse bi laa bokk te ànduma ak moom. Voilà, mais ñenn ci jeunesse bi ànd nañu ak moom, bokk nañu ak moom gis-gis. Wuutewu ma ak moom gis-gis sax, mais li muy doxale man moom ma neexul. Non, ci li muy doxalee rek, violence et cetera et cetera. Waaw, mais à part ça moom bañu ma ko daal.
Xalaat nga ne lii ñu koy tuumaal yëpp dina ci génn?
Non, loolu moom mënuma cee sori vraiment. Waaw, man laaj ma daal si réew mi fi mu toll nii.
Noo ko gisee tolluwaayu réew mi?
Waaw, réew mi, waa ji ko yor jàmbaar la, parce que liggéey bi rafet na foo tourné. Waaw, waxuma la Dakar sax, mais foo dem Sénégal, man fu ma dem Sénégal dinaa fekk la mu fa def, dinaa fekk tamit ñu koy rafetlu. Nit ku
Tout le temps gars yi dañ koy ŋàññi, liggéeyul réew mi, dëkk bi dafa metti, jeunesse bi liggéeyuñ, loolu yëpp tegu ci kawam. Yow nga taxaw ni waa ji ko yor mi ngi ci dara.
Non, gars yi duñu wax ne liggéeyul de. Gars yi moom duñ ko ŋàññi ci côté liggéey, parce que ku nekk loolu moom waxu dof la. Macky Sall liggéeyul moom kenn du ko wax. Mais gars yi xaj na tamit moom tamit li problème am yëpp mooy troisième mandat bi la gars yi d'accordul. Mais bu leeroon gars yi ne Macky Sall demul moom, Macky Sall personne intéressé wu leen. Liggéey bi mu fi def rafet na, Sénégal dox na, mais leen rek moo ñu dese ak moom mooy mu bàyyi bàyyi keneen jël sa réew. Noonu lay doxee. Ah, même bu jàpp, man dama jàpp ne pare na pour bàyyi, parce que loolu la ñu waxoon. Ne woon nañu trois deux mandats lay def, bii mooy deuxième mandat am et dernier mandat am. Waaw, mën naa jàpp li mu wax rek.
Troisième mandat moom kenn waxatu ci de, kenn waxagu ci boog actuellement.
Non, troisième mandat kay, problème bi yëpp pour troisième mandat la. Waaw, bu troisième mandat bi leeroon moom, kenn ku nekk da ngay dem doxi sa soxla. Waaw, di ko wax ne tamit non à la troisième mandat rek, mais liggéey bi mu def si réew mi moom, leen rek moo ko yàq de, mooy troisième mandat bu ko bëggee. Mais bu ko bëggul moom, c'est l'homme de tous les temps.